Cheikh Amadou Bamba Seye, yow wàllum faj ak ñaan, bëgg na nga xam lan moo la ci dugal, loo daan loo dond la, wala loo jàng la, wala lu la Yàlla may la, wala aw fit la, wala da ngay wut xaalis, wala da ngaa gis ñëpp di ko def nga ne xaaral nga def ko.
Da ngaa laaj laaj bu am solo. Bi ma juddoo, jàngal nañ ma Alxuraan ba ma mokkal ko, bind kaamil, demaat xel koom jàngaat fa Alxuraan, jàng fa xam-xam ci téere xeeti téere yi nga xam ne moom la ñuy wax téere arab yi. Kon kooku fit yóbbu ko ci li nga xam ne mooy ñaan, wutub xaalis yóbbu ko ci li nga xam ne moom mooy ñaan. Li nga xam ne moo ko dugal ci ñaan mooy dimbali jaam ñi nga xam ne dañoo sonn ngir aajowoo ku leen ñaanal seeni aajo faju. Loolu moo ma ci dugal ci li nga xam ne mooy xam-xamu ñaan. Te Yàlla tamit may na ma course boo xam ne lu ma ci ñaan tamit suñu borom def ko, ngir que ne jaamu naa tur boo xam ne wér naa ko ba mu bënn, ba nga xam ne lépp lu ma ci ñaanal ab jaam mu def ko. Serigne Mbaye Seye mooy sama maam. Mi nga xam ne Serigne Touba la àndaloon doon ko liggéeyal ba mu koy gërëm ndeysaan, sëñ bi sax ay ronxoyam tuuru na, mu ne ko Mbaye Seye gërëm naa la, Masamba gërëm na la, ndax Serigne Masamba lañ ko joxoon mu jaar la ko ci moom, jox ko Serigne Touba, ne ko yonente bi gërëm na la, Yàlla gërëm na la, wax ko ko ba muy ñetti yoon.
Sëñ Mbaye Seye, Yow di nga listixaar?
Waaw Seex, listixaar
Listixaar ak seet laa bëgg ñëw nga ñëwul ñaar ñi, lan mooy différence bi ak da ngay def, da nga koy defam doo ko def?
Waaw Seex, ñaar yooyu daanaka boo xoolee sax li seen différence bëriwul, ndaxte bu dee seet mooy nit ki nga xam ne daf laa woo léegi ne la dama bëgg nga seetal ma, nga ne ko danga may jox sa tur ak sa tur yaay ma seetal la. Loolu mooy seet. Bu fekk nga ne ko fii ak 30 minutes danga may waat ma seetal la, bu ko defee bu la waatee nga seetal ko, wax li nga xam ne moo nekk ci ay mbiram ak li nga xam ne moom la bëgg a laaj ak li nga xam ne moom lay seetlu pour xam lan la. Bu dee istixaar tamit mooy comme nga dem ba ay 3 heures du matin, 4 heures du matin, nga julli ñaari rakka daal di def listixaar bi nga xam ne moom ngay istixaaree, ndax istixaar yi nag dafa wuute, daanaka wuute xam-xam yi. Kenn ku nekk ak li ngay istixaare, waaye man suñu borom xamal la jox na ma la istixaar boo xam ne moom su ma ko istixaaree ba xoolal la say mbir, moom dafa may wan lu leer nañ.
Jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Seye, ñëwuñ ci wàllum rab ak jinne. Diggante boobu gis nañ ne bari sonal nañ askan wi.
Waaw Seex, rab ak jinne xëy na sorewuñ, waaye daanaka xaw na wuute tuuti tuuti. Bu dee rab daanaka mooy loo xam ne daanaka bokkut ak jinne, waaye daanaka boo xoolee li ñu yàq ci doomu aadama bi daanaka ñooy yem. Ndaxte léeg-léegi mu jàpp doomu aadama bi dugg ci yaramam di ko def ngelaw, di ko yàqal, maanaam lu mel ne que di ko def muy yaramam di diis gan, wala muy tayeel, wala muy négliger ay mbiram, wala muy dem di lijjanti dara du sotti, wala mu dugg ci oto di def accident. Yooyu yëpp xeetu rab daf koy def. Bu dee wàllu jinne nag daanaka boo xoolee jinne saytaane moo ëpp lu muy yàqal doomu aadama bi. Loolu nag Seex dafa am loo xam ne dama la ci leeral, mooy am na koo xam ne daanaka jinne seytaane moo ko jàppoon ba nga xam ne daanaka fu mu doon toog dafay tàkk. Bi mu ko indilee yaayam indil ma ko, ma ne ko na toog ci buntu kër bi. Bi ma ñëwee ba xool ko ba téye bopp bi, jinne bi dafa mel ne luy xataraayu di jëm si man. Boobu mi ngi soppaliku, maanaam lu ñuy wax mbaam xuux la soppaliku. Bi mu ñëwee dafa mel ne luy xataraay jëm ci man. Waaye sama baaraamu catu baaraam bi su ma ko waxee ba wax li may wax Seex, ba tari li may tari, jëmale ko kii ko nii jàkkaarloo ko ak moom rek, ci lay mel ne luy tàkk moom ci jëmmam di tàkk di tàkk di tàkk di tàkk. Nga xam ne Seex bi mu commencé tàkk boori une heure ci ngoon ba ay guddi ci la tàkk ba jeex tàkk lakk.
Waaw. Kon ma la déggee ku am far rab wala coro rab ñaata fan, 9 jours yi lay dem.
Man moom 9 jours rek. Seex, man lépp loo xam ne xool naa ko beneen lii mën naa koo faj rek, demal toog te sant Yàlla te xam ne sa xol na sedd.
Dem.
Loolu moom jàpp naa ne
Léegi président Macky Sall bu ne la woon dafa bëgg a faluwaat.
Macky Sall moom li ma koy wax moom jeexal na ci nguur, moom dootul faluwaat xalaa kulli haalin. Bi ci topp mooy wax naa ko waxati ko Seex, mooy Karim Wade 2024 moom la ma suñu borom wan ne mooy nekk président de la République du Sénégal.
Ah, Wade Abdou Khadir waral ma Karim Qatar foofu.
Loolu moom wax naa ko waxati ko te du ma ci dindi dara, lu ma Yàlla wan la.
Ah, moo la xamal.
Waaw, man suñu borom moo ma ko xamal te lu may wax la, te fu ma toog dinaa ko wax moom waxati ko. Bougane Gueye Dany moom gisuma mu nekk président de la République à Sénégal moom. Sonko nag mën naa nekk président waaye nekkagul léegi moom.
Jeexi nga.
Bougane Gueye déedéet, Idri moom jeexal na.
Idriss Seck nag dina mas a doon président.
Abdoul Mbaye du nekk président de la République Sénégal en fii, loolu man c'est Ahmadou Bamba Seye moom kooku moom ab maire sax du ko jiite, waxuma laa nguur.
Maître El Hadj Diouf nag. Ah bon. Léegi Sénégal dina mas a jël coupe wala
Déedéet déedéet déedéet,
du mas a jël coupe? Mais Aliou Cissé ren coupe d'Afrique bi dina dem final wala du dem final?
du dem sax quart de finale. Dafa am loo xam ne dogal suñ borom la. Sénégal dogal Yàlla la boo xam ne moom moo ko def, du ma si jël coupe ci Sénégal, loolu moom suñ borom moo ko def.
Sadio Mané bu ñëwoon ci coupe d'Afrique ne la da bëgg nga defal ko sa marque, même bu Sénégal dul kii moom na jël meilleur buteur bi, mën nga ko assurer loolu?
Waaw, loolu moom mën naa cee ñaan.
Ku nekk bitim réew nag am liggéey yu bari te bu sañoon am benn bu baax, ak ku nekk bitim réew am benn liggéey am yeneen yu gën a yu mu bëgg, ak ku nekk bitim réew Bëgg kii ak bayre tubaab ak yëpp, loo ci mën?
Ki nga xam dafa bëgg a dem ay bitim réew te ay kayit ko, bu ñëwee su ma xool ko, su ma ko xoolee ba xam ne lu mën a nekk la, dinaa ne ko demal toog te sant Yàlla te xam ne moom ay kayit yooyu dina ko am moom tukki. Ki nga xam ne tamit dafa nekk bitim réew, nekk ci liggéey, bëgg ñu yokkal ko contrat am, damay def ci sama kurus ak ci sama wàllu xilmu asraar ñu defal la contrat boo xam ne deetul jeex, contrat indéterminé.
Noom nag ay nga ci.
Waaw Cheikh, dafa am loo xam ne su ma koy def dama koy booleeg beneen bi, mooy noot ak nopp. Ci ñaar yépp nag la, ci lépp laa koy def nag, mooy ki nga xam ne dafa bëgg nit, ci moo xam ki bëgg jigéen bëgg koo takk, wala ki nga xam ne dafa bëgg a dem wut ay kayit dem ca fa mu koy defee, fa mu koy wutee, wala ki nga xam ne bëgg na bépp xeet loo xam ne rek su ko bëggee dem ci nit ki nga xam ne bu fekkee ne hasard nii rek nit ki du ko defal, su ñëwee ci man Cheikh Ahmadou Bamba ma defal la ko.
Waaw. Ku bëgg kaaraange gu wóor, kaaraange gu wóor goo xam ne que genre blindé lay doon, mel ne balu tennis, dóor mu delluwaat.
Waaw Cheikh, man am naa kaaraange goo xam ne nit ki su ma la ko joxee ku dul Yàlla suñu borom dootu la mënal dara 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 ba Yàlla dool.
Incha Allah Cheikh Amadou Bamba Seye wax léegi nag ku bëgg bayra bu saf sàpp.
Cheikh, damay defar bayra comme ni nga xam ne maanaam bayra xorom ak suukar, comme ni nga xam ne nit ki saa yu xëyee rek mënut a ñàkk naan suukar wala xorom, yépp dama koy def ci kàttanu suñu borom.
Maintenant tegtal nag noo def ak moom wàllum ngóora
Lan ci Cheikh, bu fekkee ne ki nga xam ne dafay gaaw yëg boppam, kooku am naa garab boo xam ne su ko naanee kattan la boo xam ne bu ko naanee ci sensé moom kattanam dafay yokk ba nga xam ne bu fekkee ne da doon sëy une minute daanu, su boobaa dina sëy lu ma 10 minutes wala 15 minutes door a pare.
ak kun takk xalaat yépp. Dooru pare
Te garab googu dafa ànd ak kattan ba pare ànd ak yokk awra bi. Même garab bi la, soo ko naanee sa awra dafay yokk.
yokkaw.
Kattan suñu borom.
Léegi ñu rëcc nag ba bay sëy mais doom tëleen nag am doom ay nga ci.
Waaw Cheikh, nit ki bu fekkee ne ñëw nga ba ma xoolal la ba xam ne yow war ngaa mën a am doom, sama incha allah rabbi na nga dem tëri te xam ne incha allah di nga am doom.